Ñu ngi am mbégte di la nuyu, di jël suñu salaam ak rahmatullahi, tey ñaan raxiimi bi Yàlla dencal ñu ko, gunge ñu ci raxmaan gi ci weer bu sell bi ñu jiital 10 nekk ci digg bi, tey ñaan 10 yi nga xam ne moo ci topp, Yàlla may ñu fekkee ko te mottali ko, te Yàlla nangul ñu suñu koor. Di ziar ñëpp nag, di la wax à travers live, ma nuyu public live yëpp, nuyu ñi nga xam ne ñu ngi leen di baaxoo di suivre te am mbégte trop. Di nuyu nag ñi nga xam ni yow ak live tax na ñu may laaj ana aji, ana aji, sénégalais yi may laaj aji, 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 ndax taxawaay bi. Di nuyu nag bu baax, di nuyu Papi Kane, di ko jéggalu parce que ça fait presque 2 ans Papi maa ngi nii live. Papi daal ma wax la ni ñëw naa live tey nuyu si sama élève. Waaw, nuyu si parce que dama doon taxaw di la suivre. Mag dañuy wax boo xàmmee nit bokk si fa mu doon tàggatoo, nga fekk ko fa, sas ko, gis ko mu nekk ci terrain bi di dérouler, nga koy seetaan, moo dàq nga ñëw fa, parce que yow xam nga ko ba pare, da nga bëgg public bi découvrir ko, parce que ñoom amuñu woon sens fekk la fekkante nañu Public SN bi ngay door. Ma ne la soo continuer nii dina jëm kanam, parce que yaa ngi li qualité yi requiert ci communication, surtout fit gi ak fulla gi ak diine gi. Waaw, ñett yooyu moo tax: diine ji, fit gi ak fulla bi. Waaw, parce que mbir mi mën nga jàng école, génnee CESTI, génnee feneen, génnee lépp, mais boo amul fit, amoo fulla, tegoo ko ci diine, mënoo réussir ci média. Muuru rek toog ci média yombul. Waaw, loolu dafa am solo. Looloo tax ngeen gis jamono ji may féliciter TFM ci la présentation de Dieynaba Seydou Ba. Ma ne leen pour la première fois Quartier général numéro 1 moo am. Yi amoon yëpp du numéro zéro la woon. Yi ñu def ba mu commencé ba fi ñu yegg si nii, ndimbalal Yàlla sunu boroom, xëy na ak lu baax lu Youssou Ndour liggéey ak li ñuy def ci gàmmu yeeg ziar yi, di ko dem yóbbu des médias, yóbbu TFM, Futurs Médias, muy dem di couvrir. Xëy na loolu la leen Yàlla fay ak festival Salam Youssou Ndour bi. Moo tax mu fexe ba effacer format wu ay animateurs rajo ak musique. Waxuma leneen li ci topp ak leneen li xew, waaye ñoo xam ne seen dund du woon diine, du woon daara. Weeru koor waruñu leen di teg ci plateau yi ñuy présenté. Ñi am desk religieux ci biir rajo yi ak télé yi ñoo war a am fulla ak fayda. Ba àjjuma ak alxamis lañ lay dénk, bu gàmmu di am ñu yabal la. Waaye weeru koor weeru Yàlla la, weeru diine la. Bu weeru koor jotee ñu jël la teg la fële, ba pare indi ki nga xam ne ni 365 jours ci musique lay nekk, ci foo lay nekk, ci kaf lay nekk, ci présenté yeneen émission yu dul émission diine, nga bëgg ko teg mu war a dalal chef religieux bi, dalal jànkatu xasida yi, dalal jànkatu alxuraan bi, dalal kii waxtaane Serigne Touba ak Alaaji Maalik. Loolu c'est banaliser la religion, c'est aussi donner l'occasion yeneen ñeneen ñi gëmul religion ñu jàppee diine caaxaan. Moo tax bi ko Pape Cheikh di diriger ci quartier général, ma ne leen am na talent, am na xam-xam, mais du cëram. Yàlla nag jëlal ñu ko fa. TFM def ci nag courage, fermer parenthèse bi, indi nag ku méngoo mooy Dieynaba Seydou Ba, ñëw nekk li ñuy ture jigéenu l'islam. Weeru koor jigéen weeru l'islam la. Même église bi sax, sœurs yi ñoo lay recevoir ak seeni col. Boo demee ci église bi, ñi ñu dénk xale yi ay sœurs la yoo xam dañu muur seen bopp, seen cër. Léegi ngay présenté koor nga def ko. Wax naa ko nag ci TFM, am na Sen TV, ma koy waxaat. Alima Jonn ne muur bopp bi bu dee mooy seen présentatrice. Maa koy wax di ko répété waat. Oustaz Mohamed Mbaye yaa Seyda, ñoom ñuy toog foofu, bu diine jotee ñooñu ñoo war a toog présenté ganu diine ba pare, après ñu eggali. Doo waxuma style de, waxuma style télé bi wala moom, man weeru koor laa wax. Parce que bugguma ngeen daanu ci piège boobu ñu leen di dugal. Yéen souvent les intellectuels dañu leen di yóbbu ci piège. Soo waxee ñu ne la style am la, dama ne weeru koor laa wax. Dañu jéng seytaane, Muy weeru lislaam, ñu teg lépp. Lu tax du ñu ibbi boîte, du ñu def seen émission musique, du ñu def lépp, du ñu gérer loolu? Weeru koor, nit ñi toog di naafila, war a waxtaane diine, war a waxtaane xasida Serigne Touba, war a waxtaane xasida El Hadj Malick. Soo jëlee ñi koy présenté te nekkuñu ñoo xam ne li lislaam laaj, dañuy profaner ak ku mën a doon, parce que diine amul mbokk, xamul xarit. Li Yàlla wax ci téere bi la wax. Loolu tax ma ne si Dieynaba Seydou Ba baax na, TFM xayrun, maa ngi leen di tàccu ci choix bi, di ñaan nañ sponsorisé Dieynaba, may koy ijaab, jox koy kol. Beneen télé bi ci des di télé vedette, présentatrice bi bu dee mooy présenté 24 ba mu jeexal, na jël kol mu teg ci boppam, parce que ñun tamit mënuñu fi nekk di xeexal diine te bu ñu gisee yooyu ñu noppi ci. C'est ça quoi. Bu ñu mënee stylam laak mënul woon muuroog, mënul woon nangam ak nangam, mënul woon nangam, parce que boo demee ci kër ga fi ngay signé, boo dugalee sa loxo da ngay signé. Boo nekkee boo kii li mu la laaj, kër gi li mu la laaj, da nga koy def. Waaye Yàlla mi la bind nag ne alxuraanam gi, ne weeru kooram bi, da ngay waxtaane weeru koor, mais ñi ñu fay invité sax, man ñoo ma njëkk a jaaxal. Nga war a waxtaane Serigne Touba, war a waxtaane El Hadj Malick, war a waxtaane Mame Diarra Bousso, ba pare ki lay présenté loolu, yow mi jàng xasida yi nga war a ñaan, ñu ne foo nekk malaaka yi dañ fay wàcc, ñu fay jàng ay xasida, te malaaka du gis boppu jigéen. Ba pare ñu toog fa di jàng ay xasida, di leen jàngal xasida yooyu, ñoom ñoo tuutal seen bopp. Foo xam ne da nga fay jàng xasida ba mu jeex, da nga fay tiw alxuraan, da nga fay zikr, da nga fay def lenn, war nga fexe ba bu ñu lay invité, ñi lay invité ñu am matuwaay musóor seen bopp, muur seen bopp, su dee yiw moo leen tax a jóg. Loolu laa wax. Bu ñu yekkee ci rubrique nag yooyu, ñu de, bu ñu demee ci yeneen rubrique nag, ñu bu leen neexee mureeku, parce que muuru man waxuma kenn obligatoire ci moom. Waaye bésu weeru koor, bésu diine, ñuy waxtaane Alaaji Malick, te du ñu fay droit d'auteur livre yi, du ñu fay droit d'auteur xasida yi, du ñu fay droit d'auteur histoire bi, te liñ leen di fay seen kees la jëm, ñu xormalee ñu ko suñu kilifa yooyu ak seen téere yooyu ak seen xasida yooyu. Foofu laa, loolu laa doon ibbee. Moo tax ma ne muuru yombul. Te RTS tamit maa ngi leen di poser question, dafa am ñu ma ko wax, xaw ma dëgg la am du dëgg, parce que dañ ne présenter journal 20 heures, kuy muuru musuma ko cee gis, ndax dañ ko fay tere. Loolu damay poser question di ko laaj, maa ngi vérifier, maa ngi def enquête.
Télévision nationale.
Parce que télévision nationale nag gisuma kuy muuru di fa def journal 20 heures. Lu ko waral? Parce que loolu laa bëgg a xam lan moo tax, parce que dafa am ñu ma gis ñu muuru, ñu am talent, ma ne leen lu tax du ngeen présenté, ñu ne problème mu voile bi. Dañ ma ko wax ne ma problème mu voile bi. Léegi nag moo tax ma bëgg a xam, te maa ngi ciy gëstu, te dama koy gis ci télé yëpp ñiy muuru di présenté, di sol col di présenté journal ci télé yëpp, Walfadjri, TFM, mais pas RTS.
Waaw, loolu de demee na, le constat est le même.
Na ko ñëpp bàyyi xel, bàyyiwoo ma xel, ñu bàyyilal ma xel loolu. Bu fekkee dëgg la, dinañ ko xeex, ndax télé publique la. Image ñooñu nga xam ne bu ñu muuroo te mën def journal, mën ko présenter, nekk ay talent, ñu mën leen bloquer à cause de seen religion.
Vraiment, c'est inadmissible bu dee c'est vrai.
Waaw, loolu man ci gëstu nag dama bëgg a xam ndax ay texte la yu ñu nekk foofu, te gisaataguma boobu ba léegi nag 20 heures moom. 20 heures wala lu officiel, ñuy dem voyage bi officiel, nangam nangam, kooku dafa war a taxaw présenté wu. Gisuma ñuy yóbbu en général jigéen bu am col. Bu loolu weesoo nag, yeneen télé yi, weeru koor moom ñun suñu weer la, ñun jullit yi, Yàlla moo nu ko jagleel, jéng ci seytaane pour may ñu chance ñu repentir. Waaye bu ñuy repentir nag, ngir Yàlla bu leen ñu yàqal suñu jéggalu, indil leen ñu ñuy muuru ci télé yi.
Vraiment.
Ah, mais boo nee ni ñoo la xol yi mooy muuru, loolu su ma yoon nekk si intellectuel yu faible yi wóoluwul Yàlla, yu kiiwul, ñoom seen réponse la, seen affaire la. Waaye man li Yàlla santaane laa wax. Donc am fulaak fayda nag na ko te nga xam ne dañ la fay invité nag, bu dee da ngay dem ci diine di dundee diine, barke diine di la yóbbu, weccetu diine di la dundal, foo dem ñu fay toroxal diine, respecté wuñ fa sartu diine, war ngaa taxaw taxaw fa diine ndax li la diine defal. Loolu laa ibbee muy sama cri de cœur. Te li tax sax ma gën ci foncé mooy da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy taaral plateau yi ak seen voile. Waxuma ñi ñeneen ñi taal de, waxuma ko de, parce que weeru koor man laa wax. RTS aussi, lan moo tax journaliste yi am talent yi muur yëpp duñ def journal 20 heures?
Duñ def présentation officielle.
Le message est clair.
Waaw, loolu laa doon ibbee. Mu nekkoon lu fort ci man, di la féliciter, di la nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, di jagleel nuyu bu fort, parce que bërki démb dama génn, ma ne ndaw ñi ak xale yi, jeunesse bi, nitu diine yi, nañu bàyyi xel Cheikh Ibrahima Diallo bu Cheikh Mouhidine Cheikh Samba Diallo. Ma ne leen ndax waajuram dafa dund ak ñun, nëbbuñu boppam, ñu yéex ko découvrir, muy nitu Yàlla bu nekkoon à l'unanimité, amoon consensus ci tarixa yépp, sanc dëkk, defaral ko boppam, def fa case, def fa hôpital, def fa lépp, tàggat ñoo xam ne ni kenn xeebu leen ci diine ak ci yar. Mu ne mu ngi dem, waaye dinañu bàyyi ak Cheikh Ibrahima. Bi mu fi jógee, Cheikh Ibrahima taxaw taxawaay boo xam ni kenn jooyatul Cheikh Mouhidine Cheikh Samba Diallo, mujjee àggali chantier bi mu ko bàyyiloon, muy jumaawu milliard. Ma ne na ko ndaw ñi bàyyi xel, parce que li muy wax ci diine ak li muy jàngale ci jàngale mag ñi ak ni message bi muy joxe ak fulla gi mu am ak fayda gi nga am, teg fa diine ak fa ko bàyyam tegoon, na ko ndaw ñi bàyyi xel te déglu ko comme ni ñuy dégloo sëñ Moustapha Al Amin. Ma wax loolu barki démb, teguma ci ay fan, ma dégg mu defaat beneen geste bu dëggal samay wax, ndax nguur gi bi ñu demee di ko yóbbuli taraanga ci weeru koor, dana dem leen jox ko ñi ko yeyoo, parce que waajuram daf ne ko woon boo yemee ci diine ak li ma la bàyyil, di nga liggéey dëkk Medinatu Jeylaani, di nga defar Medinatu Jeylaani ci Yàlla ak ci barke suñu boroom rek nga koy defee. Bul yaakaar kenn, bul soxla kenn, bul soxla benn nguur. Loolu baayam bàyyiloon ko mu des ci. Bi ñu ñëwee di ko ci dolli leneen, daf ne leen yéen dem leen seeti ji. Ma bëgg exemple Cheikh Mouhidine Cheikh Samba Diallo boobu, kilifa diine yépp nañ koy comporté woo, ndax nguur hôpital day manqué ordonnance, am ñu am dialyse mënuñu leen fayal dialyse, am ñu ñu war a opérer, opérer wuñ leen, am ñu ñu war a évacuer, évacuer wuñ leen, am classe yu amul toilette, ñu jël xaalis tibb ko weeru koor, ñu ne dañuy dem di ko yóbbul ay sëriñ, romb ñoo xam ni romb ci hôpital yu amul scanner, romb ci hôpital yoo xam ne amuñu dialyse, romb la dem di ko yóbbul sëriñ bi. Donc li Cheikh Ibrahima Diallo def nag si leçon la pour sëriñ yëpp. Exemple Cheikh Ibrahima Diallo bi na ko sëriñ yëpp, kilifa diina yëpp roy, parce que jox leen ko ñi ko gën a yellool. Mooy bourse familiale yi nga xam ne fayuñu ko 2 ans, égalité sans carte bi fonctionné tul, handicapé yi moom personne amuti fayuñu 2 ans, ñi ñu ameel salaire, ñi ñu tëj seen entreprise yi, état bi fayu leen, ñi ñu dagg seen salaire yi nag ponctionné leen, ñu waroon fay leen, nga dindi xaalis dem naan da ngay uti waaw góor di ko yóbbul beneen nitu diine boo xam ne bu yemee ci barke maamam ak barke baayam mën na cee dund, ndax alxuraan ku ko nekkal mu nekkal la. Nga jël di ko ko yóbbul. Ki nga xam nag jël na ko moom ne leen jox leen ko ñi ko gën a yeyoo. Ñun ñu ngi sant Yàlla di dund. Cheikh Ibrahima Diallo dañ koy wax ci kaw pour ñëpp dégg ko, que na ko ñëpp roy nag ci loolu. Bu yàggee nguur dootul jëlati lu mu moomul, lu alal askan wi dajale di ci ut waaw góor di ko yóbbul beneen nitu Yàlla.
Vraiment, c'est un geste symbolique, hein.
Très symbolique. Ma koy fàttali ñu ko yëgagul. Tey wax nag ñu bàyyi xel Cheikh Ibrahima Diallo, Cheikh Samba.
Nit ñi yëg nañ ko, loolu moom ñëpp ko yëg.
Moo xam nga dama ci wax ne nañ ci bàyyi xel, di ko bàyyi xel te di ko déglu te di ko suivre, parce que bi mu inauguré jumaa yi ko bàyyam bàyyi loon, donc bëggoon nit ñi gis jumaa ji, parce que Médinatu Jeylaani dafa nekk zone boo xam ne paa bi da koo créé, Cheikh Mouhidine def fa hôpital, tabax fa lépp di ñuy def gratuite, te sénégalais duñ ko waxtaane. Mu ñëwaat bàyyi fi chantier juma, xale bi inauguré ko, Cheikh Mouhidine Cheikh, mu baal ma ci kàddu xale Cheikh muy ndaw, bàyyam bàyyi ko mu liggéey jumaa jooju te kenn déggu ko fenn, kenn dégg ko mu wax, mu réussir ko. Teguñu ci ay fan, nguur gi yabal fa ay taranga, mu ne jox leen ko ñi ko yellool, parce que man soxlawuma ko, maa ngi dundee li ma sama baay bàyyiloon, muy barke bi ak alxuraan ak diine. Loolu tax ma bëgg ñu roy ko, ndaw ñi roy ko, sëriñ si tamit bàyyi xel jëf ji, nguur gi it aussi bàyyi xel jëfi Cheikh Ibrahima Diallo boobu, te xam ni bés bu ñu tajeeg Cheikh Ibrahima, beneen Cheikh Ibrahima Diallo, bu ëllëgee dinañ yàgg ci gàcce. Te ma bëgg nag ñu am 1000 Cheikh Ibrahima Diallo ci kër diine yi. Bu yàggee kenn dootul jëlati alalu nguur, romb ñi nga amel bor, romb ñi nga xam da nga leen war a fay, ñi war a faju, dem di ko yóbbul ay kilifa diine pour am tur.
Là c'est vrai. Jërëjëf Cheikh Abou Diallo, jërë ngeen jëf bokk internet yi. Alors ñu door waxtaan bi, c'est important li nga xamante ni si moom la ñu ubbee. Ku ci nekk ci ñun am na ci li nga xamante mën ko caa jàpp, bu ko defee ñu bàyyi xel ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk Njabootu kilifa yi nga xam ne jóge def liggéey bu am solo ci réew mi, di jàngale alxuraan ak di yar ñi nga xam ne ñoo nekk ndaw ñi. Alors li ñuy dooree waxtaan bi bokk na ci li nga xamante ni si Abou Diallo moo daal di nekk. Li ñuy dooree waxtaan bi bokk na ci mbirum média, vu que ni actuellement ni loolu bokk na ci li gën a fës ci li nga xamante ni si moo nekk actualité bi. Yow ngay bokk ñoom dana yëngu ci média, nekk chroniqueur et aussi di wax sa xalaat. Yenn saa yi xëy na dérapage du ñàkk, yenn saa yi faqastal du ñàkk, ndax ki wax mooy juum. Ñu gis ni ñi nga xamante ni si moom moo nekk waa nguur, ba ñu dikkee ba tey dañoo nekkoon ci benn entreprise, ñu bëri jàpp dañoo nekk ci di museler les médias entre autres. Mais loolu aussi le ministre Alioune Sall indi na ci ay leeral sur le cas. Mais démb assemblée dañoo adopté benn projet de loi ngir rek daal di réformer li nga xamante ni si moo nekk ay médias. Loolu nag dañuy changer li nga xamante ni moo nekk CNRA, daal di koy def CNRM, mu daal di nekk Conseil national de régulation des médias. Bi lépp conseil nag nee nañu tey média bu fekkee ne dafa def benn délit wala erreur koo fa def, ñoom am nañu possibilité ngir daal di mise en demeure média bi sans même di ko avertir. Mu nekk loo nga xamante ni si ñu bëri jàpp nañ ni liñ ci jublu mooy que ni bundu xatal nañ ni wala daal di restreindre li nga xam ne moo nekk liberté de la presse. Alors est-ce que justement Abou Diallo, li nga xamante ni réforme bi di bu ko a encadré, teg ko ci yeneen réforme yoo nga xamante ni si mooy gën a méngoo ak jamono au lieu di restreindre li nga xam ne moo nekk les libertés?
Waaw, non, xam nga li ñu def, jëf ji ñeneen buñ ko defoon, ndax réformer média, c'est une demande sociale et c'est une urgence aussi. Mais régime Pastef ak l'actuel ministre, premier ministre dans le gouvernement de Ousmane Sonko, ñoom suñ ko defee, nit ñi duñ ko gëm, duñ jàpp ni c'est objectif. Parce que xam nga lu tax? Ngoné Saliou mu ngi ci plateau yi ba tey, te moo xas xeet, teg ci saaga, te xeet boobu ci la Cheikh Omar Foutiyou Tall bokk, ci la Cheikh Seydi Hadj Malick bokk, Maam Jaara bokk ci. Procureur autosaisinul, mu nga ci beneen site di présenter émission, waa nguur googu dem di fa teew di ko déglu, te amul autosaisine, te am na plainte collective.
Ay plainte.
Non, xam nga plainte collective bi mooy bi xeet bi la cohésion sociale def boobu plainte. Te li Ngoné Saliou def ci àdduna ba mu xewee ba léegi, àddunay Sénégal maanaam, bi mu xewee ba léegi, nit musu ko fee def, parce que nit musul tiim xeet tudd turu xeet bi, nit musu ko def. Mu def ko, ñu def ko, procureur defu ci autosaisine, wër leen fenn. Mu ngoon ñu déglu ko ba ngoon ne ko demal nga ñibbi, mu ngi présenté waat ci site d'information, sanctionné wuñu site boobu, te site boobu surtout régime Pastef la. Xalaat TV kan moo.